Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Seneinfo.
Internet yi ñu bàyyi xel ci seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen di nuyu, fas leen dëgtal li gën a fës ci xëtu njëkku yéenekaay yi tey mardi di 18 octobre 2022. Ñu tàmbali kook yéenekaay bii di lii Quotidien. Ñoom nag dañoo fësal seen xët wu njëkk finance mondiale ak la nga xam ne nguurug Sénégal mu ngi koy sàkku ci Banque mondiale ak FMI. Ñëwaat nañ itam ci cancer du col de l'utérus, muy feebar boo xam ne buntu butitu njurukaay lay nekk, kon muy dal jigéen ñi ak nag jiyee yi nga xam ne mu ngi koy def ci réew mi. Ba léegi fësalaat nañ Sadio Mané mi nga xam ne nag démb dafa am ndam lu rëy fële ca cérémonie bu Ballon d'Or 2022 bi. Bés bi le jour fësal ba léegi Sadio Mané, ñu ne moom nag gagné na li ñuy wax prix Socrates, mi nga xam ne kon day sargal koo xam ne daal day yëngatu lool ci wàllum social, wante itam moo jël deuxième ci li nga xam ne moom mooy Ballon d'Or bi. Ñëwaat nañ itam ci mbir moo xam ne mu ngi xew fële ca Matam, ñu ne daal ab nit moo fa faat li nga xam ne moom mooy soxnaam, ñu ne moom sax teg nañ ko loxo. Tribune yéenekaay ñëwaat ci APR, mi ngi ne nag yëngu na fi mu nekk ni, kon yëngu na gannaaw bi nga xamee ne nag Aminata Touré ñu ne won na ginnaaw kon Macky Sall ki ñoñam. Ki nga xam ne it moom mooy Diouf Sarr mu ngay ŋàññi la ñu ko dàq ci li nga xam ne moom mooy bopp ministère de la santé. Le Témoin yéenekaay ñëw ci wàllum wér-gu-yaram, ñu ne nag li ñuy wax transplantation rénale ngir ñi am feebaru réunion, ñu ne nag dinañ ko tàmbali pratique fii ci Sénégal lu yàggul dara. Ñëwaat nañ itam ci nemmeeku tuuru Ousmane Sonko ba sub tey bi mu war a dem fële ca Mbour. Ñu ne nag moom lii di takk der yi ñu ngi koy surveiller bu baax a baax. Sud Quotidien ñëwaat ba léegi ci li nga xam ne moom mooy langu ko politique gi ak nag préfet yi ñu nemmeeku yenn saa yi dañuy tere li nga xam ne moom mooy ay manifestation wala sax di bloquer ay opposants ak yi ni mel, ba sax ñu gis ne kon préfet yi loolu ñuy def daal du lu rafet. Ñëwaat nañ itam ci Sadio Mané ak kon ndam lu am solo bi mu am démb, nekk deuxième ci Ballon d'Or bi, wante itam nekk joueur bu njëkk bu gagné li nga xam ne moom mooy trophée Socrates. Walf Quotidien ñëwaat ba léegi ci APR bi nga xam ne nag ñu ne yëngu na fi mu nekk nii. Ñu ne nag njiitu réew mi Macky Sall sax ñoo xam ne ay àndandooru démbam lañ ñoo taxaw tey ngir jàmmarloo ak moom. Ñëwaat nañ itam ci suñu gaynde gi di Sadio Mané ak deuxième place bi nga xam ne jël na ko ci Ballon d'Or bi, wante itam nekk ki nga xam ne kon moom mooy joueur bu njëkk bu gagné lii di trophée Socrates. Le Quotidien fësal ba léegi nemmeeku tour bi nga xam ne Ousmane Sonko mu ngi koy amal bésub tey bi nag mu war a dem fële ca Mbour. Ñu ne nag boo moywul kon yëngu-yëngu dina am foofale ca Petite Côte. Ñëwaat nañ itam ci Sadio Mané ak ndam lu am solo li nga xam ne kon démb am na ko fële ca cérémonie bu Ballon d'Or 2022. Les Échos yéene kay ñëwaat ci mbir mi nekk ci diggante Adji Thiaré ak kii di Kaliphone Sall. Ñu ne gannaaw bi nga xam ne nag yoon daal na Kaliphone, boo moywul nag kii di Adji Thiaré Diaw moom it yoon dina ko topp ci boobule mbir. Ba léegi ñu fasalaat suñu gaynde gii di Sadio Mané ak nag ñaari ndam yu am solo yi nga xam ne démb am na ko fële ca cérémonie Ballon d'Or France Football bu 2022. L'Évidence quotidien fasal seen xët wu njëkk Serigne Mbacke Ndiaye mi nga xam ne nag ñu ne daa génn ci ab feebar ak kàddu yoo xam ne nag kon yëkkati na ko di wax fi mu nekk nii daal ana naka la toogee. Ñëwaat nañ itam ci li nga xam ne moom mooy nemmeeku tour bu Ousmane Sonko. Ñu ne nag état bu Sénégal booy xool sax ay jumtuwaayu guerre kon sax la génne ngir baare daal ki nga xam ne moom mooy opposant bi. Vox Pop fësal seen xët wu njëkk Sadio Mané, ñu ne nag moom jël na deuxième ci lii di Ballon d'Or bi, jël itam prix Socrates, wante itam kaddu ya nga xam ne yëkkati na ko fa gannaaw ñaari ndam yu am solo yooyu. Ñëwaat nañ itam ci nemmeeku tuuru boobu nga xam ne Ousmane Sonko mu ngi koy amal ak i nag ay sénégalais yoo xam ne ñu ngi cay joxe seen gis-gis. Le Mandat yéenekaay fësal ci xëtam bu njëkk nguuru Sénégal ak ni muy faral di doxalee jëmale ci ay opposant. Ñu nag samp laaj ne lii di nemmeeku tuur Ousmane Sonko bi ndax nguur gi du ci def mbirum jaay doole. Stade yéenekaay fësal seen xët wu njëkk Karim Benzema di yëkkati Ballon d'Or bi nga xam ne moom moo ko gagné démb, wante itam Sadio Mané bi nga xam ne mooy deuxième jël itam lii di prix Socrates.
Sunu làmb fësal ci xëtam bu njëkk combat bi war a dox ci diggante Papa Sow ak kii di Siteu. Ki nga xam ne nag mooy Mbaye Diallo nee na Siteu bu bëggee daal gagné bi le combat daa war a xeex. Le Soleil yéene kay fësal seen xët bu njëkk suñu gaynde gii di Sadio Mané, moom nag donte gañewul Ballon d'Or, ñu ne moom ballon du cœur la. Ñuy fàttali nag ne classement deuxième boobu nga xam ne jël na ko mooy classement bi gën a baax ci joueur africain gannaaw George Weah ci 1995. Libération yéene kay dikkaat ci mbir moomu xew Maatam, muy ndaw soosu nga xam ne kon jëkkëram nee nañ moo ko faat gannaaw ba nga xamee ne kon daf ko ñaanoon baat bay dajale bagaasam di bëgg a génn, mu dóor ko balu fetel. Ñëwaat nañ itam ci mbir ma xewoon ca jagal yi nga xam ne ay defkatu ñaawteef ñoom ñoo fa dem sàcc fa yoroon ngànnaay ba sax am kuñ fa faat, ñu ne nag jàpp nañ leen. Réew mi quotidien fësal ci xëtam bu njëkk ki nga xam ne moom mooy ministre de la justice Ismaïla Madior Fall ak professeur Ngouda Mboup mi nga xam ne Ousmane Sonko da koo fal ci partem. Ñu ne nag ñoom seenu ko liggéey daal àndul ak li nga xam ne moom mooy politique. Wax nañ itam ci ñaari tiktokeur yoo xam ne yoon daf leen teg daan gannaaw bi nga xamee ne dañoo saaga woykat bii di Wally Seck. L'Observateur lañ koy jeexalee, dikkaat nañ ci ndam lu rëy li nga xam ne Sadio Mané am na ko démb fële ca cérémonie Ballon d'Or bi, jël deuxième topp ci Karim Benzema, wante itam prix Socrates bi nga xam ne gagné na ko. Ñuy ñëwaat nag ci ay international yoo xam ne àddu nañ jëmale ci ndamuk Sadio Mané loolu. Dañ leen loon tey ci li gën a fës ci xëtu yéenekaay yi, di leen jox daje ëllëg, jaa ngeen jëf.
Askanu Sénégal ak bitim réew, seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor. Moo xam xibaaru politique la, ci wàllu culture bi, cosaan ak aada, xibaaru tàggat yaram, xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi. Mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi. Seen groupe d'information Sen Info International, ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.
Ana lan ngeen doon wuti ca Makka? Muy jàllaaba, muy cuuraay, muy bépp accessoire buy jógee Makka. Ana lu ngeen di wuti Makka? Lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay, lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram, am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda. Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleurus angle Paul Holle. Muy li nga xam ni moom moo di hijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuroo, muy li nga xam ni moom moo di cuuraay, muy zamzam, muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada, lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg, ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleurus angle Paul Holle. Da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP, muy parfum yu am maanaa yooyu di bàyyeekoo Màkkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay. Jalaaba yaa ngoog, kurus yaa ngi fi, mbaxane yaa nga fa, parfum oud yaa nga fa, sijaada yu baax yaa nga fa, kaamin yaa nga fa, lépp looy soxla te muy jugee Màkk te muy jugee Dubaay, ñëwal fii nga xam ni moom moo di Saloum Jidda, 48 rue Fleurus angle Paul Holle, marché Sandaga, Dakar. Bazin yu baax sax am nañ ko, bazin yu baax a baax a baax a baax ca Saloum Jidda, rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jugee Màkk yii miel. Jëlal gaaw 77 356 32 32, 77 356 32 32 wala 77 562 24 24.